Njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëw nañ ci Serigne Ahmadul Maxtaar mi nga xam ni moo jiite Guy Mbind, jiite Daarul Xudoos. Waajuru soxna Nab Abdul Fatah bu baax waa ngi nii. Mbàkke, yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér. Addee ji nag indi nañu ko, macha Allah, fas yéene koo jébbal Serigne Ahmadul Maxtaar, xalifa Daarul Xudoos.
Leen ci nga xam ne daayira yi nekk ci biir Sénégal yi di sant Yàlla bu baax ci ndigal li nga xam ne daa bàyyi ko Sëñ Tuubaa, jaar ci yow ba agsi ci moom, mu jot ko njaboot bi mu ko war a jot njaboot bi ànd moom jëfe ko comme lay seen kàttan ak seen yéene ak seen kër. Kenn ku nekk xam ne jamono fi mu toll, waaye jamono fi mu toll tamit feeñ ci ndax seen pasteef ak seen yéene ji rafet ak digal gi déglu ndigal. Liggéey bi ñu toll ci 120 274 400 francs, 120 274 400. Ñu sàkku nag nga ñaanal ñu njaboot, ñaanal ko njaboot bi, ndax yéene jëpp def nañ seen kéem lay kàttan. Sa xel dal na ci ñoom lool. Musta ragal, waaye tax na mu gën a ñeme dara lañ xelal jëf ji ak dégg.